Salut sama gars yi, ah kon ne leen di abonné seen Info Sport 100% Sénégal. Mais tey dañu ñëw wax ci Boubakary Soumaré mi nga xam ne instant bi Leicester mi ngi ko bëgg déwén. Ah, instant bi, parce que Leicester am nañ fa benn Sénégalais boo xam ni mi ngi ci banc bi, te instant bi Boubakary Soumaré mi bu ñëwee da koy gën a xam nga xañ place am quoi, parce que Boubakary Soumaré, xam nga moom c'est très haut niveau quoi. Même que Nampalys Mendy mi moom nga xam ni ñëwoon na équipe nationale bi passé, ah, match yi passé éliminatoire bi ñëwoon na. Instant bi il est temps Nampalys Mendy ut beneen club quoi. Bi ñu jógee foofu dal ci Mbaye Diagne mi nga xam ne maa ngi doon wax déwén day wàcc deuxième division Angleterre, mais Mbaye Diagne bari na équipe yi ko bëgg. Ah, instant bi Crystal Palace bëgg na ko, même que Brighton, xam nga équipe yooyu bëgg nañ ko quoi. Mbaye Diagne moom déwén xam naa du wàcc, moom xam naa day dem beneen équipe. Bi ñu jógee foofu ñëw ci Ismaïla Sarr bi nga xam ne déwén moom Liverpool wala Manchester United moom dina si dem benn quoi. Ismaïla Sarr loolu moom amul wax. Bi ñu jógee foofu dem si Abdallah Sima mi nga xam ne Manchester United bëgg na ko, même que West Ham, même que kii Crystal Palace bëgg na ko quoi, Ismaïla Abdallah Sima. Bi ñu jógee foofu dem si Boulaye Dia mi nga xam ne instant bi daa mel ni Italie bi la gën a jege quoi, parce que Fiorentina mu ngi koy laaj, Fiorentina maanaam Firenze quoi mu ngi koy laaj moom Boulaye Dia mi nga xam ni ren def na saison bu baax, ah, def na saison bu baax. Bi ñu jógee foofu dem ci Sadio Mané, même que Sadio Mané, Koulibaly instant bii moom jege nañ Barça quoi. Ñoom moom mën naa am diwén ngeen gis leen Barça quoi, parce que plan Barça bi ci ñeneen ñëpp dafa échec quoi. Instant bi Koulibaly ak Sadio Mané moom. Ngeen continuer di abonné, ah, continuer leen di abonné, di suivre, di partager. Gars yi, jàppale si ngeen partager, waaye partager leen vidéo yi bokk ala Assane Diouf. Ah, ñu ngi leen dox dig daje beneen vidéo ah.